Man fi mu ne nii, wax dëgg Yàlla, Yàlla xam na ni mbër yu am bag yi laay waxal. Mais mbër yoo xamante ni dañoo seen bag dañ koo échoué moom, du ma wax ak ñoom.
Mais Sa Thiès nag, ku ko bañ jamono ji tamit da nga koy sóor, daa am looy calculer si moom de.
Non, mais amul bac, amul calculé wu ma dara. Bu ma defee sama cinq combats, dama ko laaj ne ko jox ma revanche moo guy gi.
Waaw.
Ñu taxaw fee takk seen ay rajo yi.
Waaw.
Nee ne naa liggéey ba si kanam, du man ak ñoom.
Waaw.
Moom ñu jox ko Eumeu Sène mu échoué.
Waaw.
Man ñu jox ma Gris Bordeaux ma réussir. Léegi nañ ma jox Eumeu Sène. Su ma Eumeu Sène daanee comme ni mu ko daanee moom, man ma soog a jël, ma soog ko jël.
Waaw.
Loolu kese la.
Zeyna Fall borom parfumé bonheur, ah chéri Wali Bey Teresa, ñoo ngi koy bëggee, ah Fatou Bintou Seck, ah reine mère, gars yi ñu si ligne bi yëpp.
Borom lil.
Ñoo borom lil, ñoo ngi leen di nuyu bu baax.
Kookoy borom lil.
Moussa Sène Jëmbe borom fu ñu sama waa ji, maa ngi koy bëggee bu baax a baax, di ko ziar.
Moussa Sène sama xarit, sama waay.
Waaw, Georges Teneng, gars yi yëpp ñoo ngi leen di bëggee bu baax.
Mais aussi Boucar,
Waaw.
président CNG Malick Ngom.
Malick Ngom. Waaw.
Non, mi ngi joxe exemple boo xamante ni
Waaw.
exemple hors pair. Parce que lu musul am si làmb, man dama ko gis suñu làmb.
Waaw.
Président CNG bu ñëw dem toog si ay amateur fu ñu toog.
Waaw.
Xam nga bu ko neexoon ngandal dara, dem jël ngandi siège toog.
Ngandal dara ku ko def tam da ngay sonal sa bopp rek. Président CNG bi si kampay la woon, xam nga si kampay la woon, xam nga li si kampay da doon toog cumikaay boog mbër, cumikaay mbër.
Mais xoola mooy lan?
Si kampay.
Non, man moom wax dëgg Yàlla, Malick
Malick su loolu la jaar kon xam ah waaw.
Si Kambay ah.
Jàmbaar la de Malick moom.
Waaw, kon
modesté moom,
Wax dëgg fa neex yàlla, kooku moom.
xam nga ne ku jaar si loolu ah
modesté wu Malick moom, man daf ma yéem.
Non, moom jàmbaar la quoi.
des fois nag ma classe CNG bi, xam nga mooy
Si wallahi
Billaahi.
loolu, xam nga sama waay la.
lazim, mooy li ñuy wax rek, mooy li ñuy wax rek, gis nga séeréer.
Waaw waaw waaw
Non, séeréer c'est pas donné à n'importe qui de, du n'importe qui mooy nekk séeréer de. Séeréer, séeréer pur sang, dëgg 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 dëgg, mu wax rek nga xam ne kii séeréer la.
waaw. Pur pur sang. Bu raxul alpulaar, raxul joolaa, raxul.
Bu raxul alpulaar, raxul sig joolaa, raxul dara.
Waaw
Non, du n'importe qui mooy nekk séeréer. Parce que séeréer bu duggee si làmb dootul yëg ndax Macky Sall nga ci wetam wala Jomaay wala keneen.
waaw waaw. Non non,
Moom làmb ji lay dund.
balaa nga koy xam nga ñëw Adrien Senghor, di nga gis kilifa bu ñëw gaare oto boo xam ne nii te amaana mën nga ko fekk mu sol kilotam toog ci suuf di seetaan
Wallahi azim, parce que Adrien Senghor boo fa duggee doo xàmmee directeur, doo xàmmee
Dëgg la, dëgg
làmb
toog si suuf di
la, lu leer.
di yuuxu, te bu paree ba bës commande otoom wala nga moo ne la jox la adresse am ba ne la fekk ma bureau, bu ko ñëwee da nga ne déedéet, du kii laa fekkoon ci làmb ja barki démb, parce que waaw deretam la quoi.
seetaan, parce que man dama ko gis quoi, dama ko dund. Da ngay tiit. Non, wala moom mi ngi wane ni làmb deretam la quoi.
Bëgg bëgg bëgg
Malick,
Malick Ngom mi ngi
bëgg la.
maa ngi lay bëggee.
wane ni làmb deretam la parce que
Des fois nag xam nga ma classe le CNG da koy métti nag, da koy métti nag.
non, munu si ñàkk, munu si, mais c'est normal,
Ah, des fois aussi nit ñi nekk ko, mais du mën a ñàkk parce que aussi liggéey bi la,
liggéey
Waaw, liggéey bi la,
liggéey bee ko laaj.
la, c'est normal.
Man aussi liggéey bi may def, des fois ma def si ay erreur wala ay lakk, nit woo ma ba tey, nit woo na ma téléphone dama seen émission bi nii ak nii, te da nga ko nangul gis-gisam, parce que nee na wutee gis-gis mooy waral ma di mais ñoo ngi koy nuyu, di nuyu toute l'équipe, toute l'équipe du
liggéey bi la, da nga laaj ko waa. Nit ki moom ku la
Mais
CNG.
bëgg rek moo lay wax dëgg quoi.
Waaw, di nuyu grand Aziz Gueye.
nag mais fas lu mu daw daw ju tee ñu làbbale de. Nañ xoolaat règlement yi biñ teg mbër yi metti na ci biir kii.
Non, Malick kay, Malick xam na ne dañ koy làbbali sax. Waaw.
Nañ moom buñ ko mayee bopp.
Non, Malick dama ko ne, dama ko ne,
Billaahi day defar làmb. Ndax man gëm naa loolu, mu ngi am na gëm-gëm boobu te
Mu ngi si yoon bi rek, dina ko defar nag.
Wallahi azim,
du nit ku soxor.
dama ko ne
soxorul quoi.
Nit du nit ku soxor.
duñ ko may, duñ ko baal dara, parce que xam nga li tax dafa dundul làmb.
Man boo man daf ko dund, waaw.
Ok.
Xam nga ki jaar si Sikampay, jaar si arbitrage, arbitre régional, départemental, national ba arbitre international, am grade yëpp. Te bi muy jël CNG bi, wax naa ko, nee naa leen Malick bu dee côté vécu, expérience, tey mën na yore CNG bi parce que am na expérience bi. Mais nag fi mu toll nii amul dara luñ koy may parce que duñ ko baal dara, parce que lu am rek moom.
Billaahi. Non, na defaraat règlement yi rek.
Waaw, règlement bi daal
Ay bëre 5 minutes mooy lan ci ñaari combat ci ba pare ñu bëgg laa convoquer 3 heures nga ñëw 3 heures ma nekk fa ba 19 heures.
waaw nu dafa ndaw, dafa ndaw ci ponkal, du yoon. Waaw waaw waaw, ba pare nga bëri bëri sa amul sens.
Temps yi ñuy may ci diggante bëre beeg diggante préparation mystique moo tuuti.
Nañ yokk. Waaw
Dina ko léegi nañ man gis ak tamit beneen acte. Gisoo suñ combat bi ñu bëri tuusuñu.
waaw
Yow pourquoi mbër muy bëre grand combat nga dajale grand combat yu bëri, yow ñu may la cinq personnes kese? Cinq personnes, man dinaa ànd ak cinq personnes, ñaari nekk samay cumukaay may préparateur physique dëggal kii bokk mystique, nga benn bi nekk kuy toog ci cumukaay, nga dese ñaar, dinaa nekk foofu naan damay tuus.
waaw waaw. Du yoon, du yoon, du yoon.
Ñaari nit ñu topp la ngay tuus. Moo tax presque boo xoolee xaaj bi tuusuñu. Ñi fa tuus ñu mel noonu mooy ñi nga xam ne tey dañoo ànd ak yeneen mbër yoo xam dañ leen a convoqué.
Dañ leen convoqué, ok.
Nga xam ne tey kii day ñëw fee, kii ñëw fii. Nañ xoolaat bu baax règlement yi. Mbër yëpp ñoo yem.
Ndeysaan.
Si Malick buñ ko mayee bopp, billaay ñi ci wetam tamit ñu mel ni ay kàññ, ay borom xalaat lañ, dañuy xel da am nañ xel yu baax.
Benn promoteur la.
Nañ wàññi temps bu bëri bi ci tuus yeeg ci toog di xaar ak ay ca beeg yooyu.
Waaw waaw.
Ñu yokk ko ci bëre bi ak nit ñi.
Ak wuy yeeg wuy yeeg yooyu.
Waaw, nga dem préparer dëkk ak dëkk, paas dugg oto wàcc fanaan ci àll yi, ñu jox la gàllaaj nga ñëw nga ni doo ko def.
Daj ci lu ne.
Waaw, mais kon làmb nañ éliminer gàllaaj.
Daj ci lu ne.
Nañ éliminer gàllaaj.
Ndeysaan
Li ñu may mbëri tuuti na trop. Bëre 5 minutes man d'accord uma ko, préparer 3 minutes d'accord uma ko, parce que Soo ko paasee ñu dagg sa xaalis.
ndeysaan.
Man bu nee ma 2 heures ñëwal stade, Yàlla xam na ne mën naa ñëw 2 heures stade. Amul problème, mais diggante bi ñuy may pour ñu préparer dafa tuuti.
Tey nga war a dugal moom mbalak
Te mbër yi kenn du ko kaas.
laaj ko suñu parier bi fu mu toll.
Kuñ dagg xaalis, kuñ dagg xaalisam nag nga bëgg a mer.
Nga bëgg a mer.
Waaw, loolu du yoon, Malick.
Du yoon, waaw.
Malick, yow gentleman nga de, barki Yàlla, làmb ña làmb ñëpp la jox bopp, amul ku la bañ.
Non, dama ne la.
Waaw, yaa ngi doon wax si li mu toog si supporter yeeg yooyu noonu, am loolu tam vraiment lu
Yow defaraatal làmb.
Si
nice la. Lu am solo la quoi.
loolu vidéo boobu man moo gisee, ça m'a marqué. Parce que boo xoolee ñun làmb dañ ko bëgg, dañ ko yàgg suivre.
Waaw.
Biñ ko dalee suivre ba léegi loolu mosuñu ko gis. Moom moo ko njëkk def, maanaam daf ñu dafa wane leneen loo xamante ni exemple la quoi.
Mais loolu sax booy buñ ko gisee dinañ rusa déconner, dinañ rusa déconner quoi xëy na.
Dinañu rus a def yenn yi. Parce que bu ko neexoon tey mënoon na commandé lu sixième bu ngand ñëw toog ci kanam def faax def ñetti daraam toog.
Waaw, dem toog loolu. Waaw, toog.
Mais moom ça l'intéresse pas, moom li ko intéressé mooy làmb ji.
Dëgg la.
Moom place am moom wax dëgg yàlla, vu premier pas bi mu teg nii moom, macha allah, il le mérite, il le mérite.
Waaw. Yàlla baax na.
Mën naa waat ne buñ ko bàyyeeg sago Malick bi sañ naa wàcc arbitre.
Si c'est une innovation. Wallahi azim, billahi wallahi,
Bi am na oyof man waa yow.
Waaw.
buñ ko seetaanee sañ na sol équipement ñëw arbitré wala mu sol mbasin bu weex tàll ñëw arbitré.
Billaahi. Loolu man maa la ko wax fii, bindal téye.
Ndeysaan.
Amul problème yooyu.
Wallahi azim. Non,
Ndeysaan.
Mais na defaraat règlement yi waaye mbëri liñ leen may dafa tuuti trop.
parce que rëyul quoi, nekkul ku rëy, du ku rëy.
Waaw. Di nuyu sama benn grand rek, ah, Kori Ndour, maa ngi koy nuyu, di nuyu Père Ngor Sarr Coxo grand Babou, di nuyu toute la famille depuis Sine. Maa leen di bëggee bu baax a baax, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm ak salaam. Buñ jógee si ñaari adversaire yooyu noonu, Tapha Tine te mu dama ko laaj maire bi, mu ne ma Zarko de amul ku muy ragal, mais Tapha Tine moom dégguma sax ngay foofu sax ba di ko mbalak di ko laaj.
Kan?
Tapha Tine.
Non mais Tapha Tine dafa maanaam du mbër boo xamante ni moom day jël pression Zarko. Tapha Tine bu ma jëloon day génn Sénégal. Laay lay la laaw. Tapha Tine ñemewu ma.
Tapha Tine.
Tapha Tine non, du ma jël. Xalaatu ko sax, bokk mu dégg moom du wax sax sama wax, boo ko nee Zarko rek day ree. Tapha Tine du ma jël.
Non, Tapha Tine ragalu la. Tapha Tine moom mënu la ragal moom. Tapha Tine ngi xanaa mu xeeb la sax laay wax laay lañuy laam-laamee mu xeeb la naan bokk leen niveau affaire yooyu noonu parce que
Ban niveau la am? Ban niveau la am?
combat am la mujjee bëre.
Lu mu mujj?
Ah, daf ko ñàkk, mais sport la, làmb la rek.
Waaye man dinaa bëreeg ay Balla Gaye yi ñu may gañe.
Bëgg a bëre combat royal.
Man dinaa bëreeg ay paa yi ñu may gañe, ay Balla Gaye.
Balla Gaye ngay wax paa.
Waaye Balla Gaye di paa nga ma ay paa.
Balla Gaye du paa nag, bàyyi li ngay wax.
Balla Gaye du paa lan la? Balla yow ne yow làmb ji dañoo waroon génne ay tent ci làmb ji nga xool gars yi tent. Yow man maa ngi ni taxaw, gars yi ñu ngi wax ma gis nga fii benn fii lu weex.
Waaw, non, gisuma ko fii de.
Te xoola nar moon watu de, gars yi ma forcé wat ma.
Mais ñi tentul ñu ngi ñuulal, ñi tentul
Yow ñoom ñëpp dañuy tent. Ñoom ñëpp dañuy tent. Ay Balla Gaye, ay Gris Bordeaux, ay Eumeu Sène yëpp dañuy tent. Tent bee leen sonal. Dañ bàyyi tent bi te ba xam ne seen âge mënuñu ko nëbb. La sport du fen.
Mais Balla du mag, Balla du mag, Balla moo du mag.
Waaye magu Sa Thiès nga ni du mag, Sa Thiès rek mag la nga ne ma Balla du mag. Waaye yow doom bàyyi Sa Thiès rek mag la nga ne ma Balla du mag.
Mais ay tofaleen loolu c'est pas méchant.
Waaye ban tofawu lan? La koy Sa Thiès am ay mag seen digg, seen ay mag seen diggante, ban tofo? Ay mag lañu, moo tax ñuy daw xale yi. Xam nañu xale bu wow buñ ci jël da leen di joobal. Xam ñoo la gën a xam loolu, moo tax ñuy bëri ñoom seen biir. Dañ jël booy yi.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Eumeu Sène grand may ma sens.
Waaw. Waaw.
Moo gën si ngeen def nii.
Am na solo. Lanjang ñu ngi leen di lancer appel boobu noonu. Ah, Eumeu Sène sax bëgg nañ mu ñëw fi. Armée, kontaan naa ci yow.
Waaw, maa ngi gën a kontaan ci yow.
Di la encouragé waat nag. Affaire moom àdduna bi noonu la.
Billaahi.
Malheureusement, souvent les difficultés de la vie nous permettent de mieux forger notre destin. Souvent maanaam jaar-jaar yi dina tax tey nga xam say nit, dina tax aussi nga xam àdduna.
Ndeysaan.
Da nga si jàngatee aussi lu bëree bëree bëri, parce que souvent buy neex sax yow doo sax yow mën a rendre compte ba xam li àdduna bi di riir. Mais ñu ngi lay encouragé waat aussi vraiment di kontaan si yow, parce que aussi bëri daan souvent yite yi day bëri, ñi nga war a sant, ñi nga war a gërëm lépp ñi nga war a def tey, mais gis nañ depuis loolu aussi ngeen dagg seen activité ñëw, en tout cas lu rëy la ci man.
Billaahi.
Mais Boucar, le maire de Bambilor, santal ñu ko bu baax a baax.
Le maire de Bambilor, ah waaw, Moo Ndiaye Diouf, ñu ngi koy nuyu di ko ziar, di nuyu le maire de Bambilor.
Waaw. Ak Mondiaye Diouf. Si ak maire Bambilor bi ñu ngi koy sant bu baax a baax.
Waaw, di nuyu waa Bambilor.
Waa Bambilor ñëpp.
Am naa fa rek benn boy Kamisa Ndiaye, maa ngi koy nuyu.
Di nuyu maire Bambilor bi moom ñu ngi koy sant di ko nuyu bu baax a baax a baax. Tey lañ fa lañ jóge këram dem añ toog waxtaan et tout.
Ndeysaan.
Comprendre nga? Ñu ngi koy sant bu baax a baax. Te loolu yëpp ci grand Lamine Samba la jógee.
Di nuyu waa Bambilor yëpp. Ndeysaan.
Lamine Samba aussi ñu ngi koy sant bu baax a baax bu TFM.
Ndeysaan.
Xam nga ci taxaw bi mu ñuy taxaw, ci jàppale bi ak yokk bi mu ñuy yokk aussi.
Macha Allah. Dëgg la.
Ak ñëpp bàyyiwuñ kenn quoi.
Grand Lamine, ziar naa la, maa ngi koy bëggee. Keroog bi ñu demee Abidjan may na ma ay dàll yu rafet. Lamine Samba moom nag dañu am link parce que suma père Abdoulaye Ndour, ah, maa ngi koy nuyu bu baax di depuis Nord Foire, di nuyu waa Nord Foire yëpp, di nuyu Mohamed Fine Ndour célibataire, ah, le grand célibataire, maa ngi koy nuyu, di nuyu mère Ami Thiam, Ah, ñoom Tening asu kër gi yëpp, Babacar maa ngi koy bégge bu baax a baax di ko ziar.
Ci la dëkk borom teraanga la.
Armé, looy tàggatoo?
Waaye Boucar, comme li nga wax rek.
Waaw.
Souvent nit day nekk ci jafe-jafe, nit ñi daw la wala nii, mais man Yàlla xam ne ni damaa nekk ci jafe-jafe, nit ñi gën maa wuy, man loolu daf maa jaaxal.
Ndeysaan.
Billaahi, ci biir jafe-jafe yi ci laa gis façon nit bu baax.
Gën a góorgóorlu rek.
Waaw, di sant ku mel ni Nafi Diagne.
Waaw.
Borom ñi laan sob.
Ndeysaan.
Billaahi wallaahi, sama combat passé.
Allo.
Lu ne la ma defal, lu ne lu ne lu ne. Ma koy sant bu baax a baax Nafi, di ko ñaanal jàmm. Ak fu mu mën nekk di ko ñaanal jàmm.
Émission bi. Dama bëgg a dugg. Boucar Ndour.
Ñu ngi Waaw. Maa lay ziar. Sant rek, naka coono yi?
Waaye sant Yàlla, yëgu ma woon ne booy bi def émission.
Grand Djibi Sam, waaw, ñu ngi en direct nii, man ak moom ak Papa Bari Bari ak armée.
Armée benn baraak.
Benn baraak, waaw.
Ah, maa ngi.
Waaw, si Eumeu Sène da lañ doon wax, Eumeu Sène, Eumeu Sène.
Ah.
Si Eumeu Sène bi da lañ doon wax, Eumeu Sène bi.
Waaw.
Yow loo ci wax?
Waaw, non, Zarko de mi ngi noonu rek. Zarko moom mbër moo xamante ne bii nii moom pare nga pour bëre ak moom.
Ah.
Moom pare na, du dellu avance.
Mais coow li dafa am luy ñuul si soow li. Parce que da ngeen jëloon avance.
Avance kan?
Bébé Diène. Wala dugalagul guérison?
Non, Bébé Diène wéru.
Waaw.
Bébé Diène bu wéroon ay bokkam dañ ko yebal pour mu bëre ak Zarko, ndax la ko dal bu ko Zarko da koy teg lu gën a métti lool.
Waaw, Yàlla ko Yàlla yëkkati rek, mais lamb la woon rek.
Yàlla tane jàmm quoi.
Waaw, déggoo li ma la wax.
Tane jàmm rek nekk ci yoonam.
Waaw.
Xam nga Zarko bu demee ba accepté bëre ak Bébé Diène.
Waaw.
Dimbali xale yëpp ñu am dara ci làmb.
Dëgg la.
Yàllaa ko muy chance pour mu jot ci moom bëre moom. Yàlla dogal na dugg nañu tey ci coup de grand passé pak ba am pak.
Ndeysaan.
Ñun doctorat la ñuy visé ci ak leneen ak leneen, mais pare wu ci pour mayaat benn xale chance.
Ah.
Bëri yu mag yi nekk ci kaw dañ ubbi bunt bi, ubbil booy bi bunt bi mu bëri ak ñoom.
Ndeysaan.
Bu ko ci jëlul da nga ko ragal, moo leen gën a populaire. Meilleur lutteur dal année bi moom la.
Waaw.
Modou Lo mooy roi des arènes, Modou moom moo ci topp.
Dëgg la.
Kon na ko mbëri jël mu bëre ak ñoom.
Dëgg la.
Li bëri yi jar lay jar de, te barke Yàlla moo leen man, moo leen ëpp doole, moo leen gën a pare ñoom ñëpp.
Ah.
Mag mu ko ci jël mu weer la, billahi da leen di weer.
Maa ngi lay jaajëfal, grand Jibi.
Waaw, jaajëf, kontaan naa ci yéen.
Waaw, ma génnee woo la.
Nuyu paa boobu, papa, maa koy ziar moom tamit, di ko ñaanal Yàlla sama borom Yàlla doon champion.
Ndeysaan, amiin waay.
Amiin, amiin.
Na topp ci ginnaaw magam.
Waaw.
Ku ñàkk ki ñaan la.
Bañ a déglu yàqkat yi.
Dégg nga li ma la wax, na topp ci ginnaaw magam.
Waaw.
Grand Yoff bëgguñu ñaar ñuy ànd.
Aha.
Bëgguñu ñuy ànd, te papa am na xelam topp ci ginnaaw magam, te yéene na ku ne, yéene na la lu ne moom Zarko moom xol bi yaatu na.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.